Mujj gi mas naa bis mu siyaare ji li ñuy wax Baqiya. Baqiya ay armeel la. Ba mu génnee, saxaaba yépp taxaw, dafa wax ne: "Wadittu law laqiitu ixwaani", mooy aka neexoon ma gis sama mbokk ya. Saxaaba yi ne ko: "Awalas naa ixwaanaka? Xanaa ñun ñooy sa mbokk yi?" Mu ne ko: "Déet." Mu ne leen: "Déet, yéen samay saxaaba ngeen, waaye samay mbokk yi ñoom qawmun yatuuna fi axiri zamani amanu bi walam yaraw ni. Sama mbokk yi dëgg-dëgg axiru zaman lañu ñëw, dañ maa gëm te gisuñu ma." Daal di wax ne kenn ci ñoom, am na riwaaya boo xam ne wax ne kenn ci ñoom day toll ak 70 ci yéen. Ñu wax ne Seydina Omar moo ko wax ne ko: "Xanaa 70 ci jamono ñam jamonoon teel?" Mun leen: "Déedéet, 70 ci yéen saxaaba yi lay tollal kenn ci ñoom, ndax antum tajiduuna ala alxaqi awaanan wa hum laa yajiduuna. Yéen da ngeen a taseeg man, ma di leen jàppale, sama barke nekk fi, ma di leen dimbali, da ngeen a am ci ndimbal ci dëgg, te ñoom jamono yi ñuy taseel duñu am ndimbal, kenn du leen dimbali. Teg leen foofu seen baram, ngeen xool kan moo fi koo xam ni amul ndimbal te lim def lépp ay noon di ko kii ngir da nga am yonte bi alayhi salaatu wasalaam." Am na beneen xadis boo xam ni itam imaamu Muslim moo ko nettali ak imaamu Ahmad ak Ibnu Hibbaan, ñu wax ne Seydina Muhammad dafa mas a wax ne: Min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Xadis bu wér boo xam ne yonte bi daa wax ne sama xeet wi, ñi ma ci gën a bëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw. Ne am na ci yawaddu ahaduhum, mooy kenn ci ñoom dana ne siiw, maanaam buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa waa kër yëpp te nga gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom mu nangoo joxe alalam jëpp ak waa këram ak léppam ngir teg bët yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Man nag kooku kenn laa xam, muy Cheikh Ahmadou Bamba laa gis mu wax ne: "Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban." Sëñ Tuubaa laa gis mu wax ne maanaam suuf sépp buñ ko tegle woon ak alal, mi ngi mel ne jumaa ji masalan, ñu teg fii ay kayiti 10 000 rek ci misaal, ba mu fees ca kaw. Loolu ñu def ko jumaa ji, def ko dëkk bi, def ko réew mi, def ko Afrique, def ko continent yépp ba àdduna sépp daj, ne dem siyaare dëkkub Seydina Muhammad ne moom gën a lool. Kooku kon alalam jëpp gis yonte bee ko gënal. Yémul ci loolu, dafa wax ne: "Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu", mooy sama njaboot ak sama dereti bopp ak sama bopp, sama lépp ak njot laa ko def ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yémul ci loolu, danaa wax yonte bi ne ko: "Yow jébbal naa la sama lépp, laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida", mooy samay kër, sama bërëb yi ma dëkk, sama lépp lu ma am daal jox naa la ko addiya, alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax ni itam: "Laka lisaani ma aljinaani", ba sama làmmiñ ak sama xol bi yépp jox naa la ko. Danaa wax ni itam ne moom yonente bi buxyati himmati wa aqsa matlabi, kooku mooy càkkutéeful sama yitte, li gën a kawe ci li may sàkku itam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dana wax ne: "Zimaamiyal yawma jaaltuhu abad fii."